Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina wa rajaina wa sanadina hamid liwal islam almujaddidul akbar a Cheikh Ahmadou Bamba, nafaana allah barakatihi wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil quluba man yaltamisuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, ñi ngi am mbégte saa su nekk ci jàkkaarloog yéen. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a doyloo Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal xalifaam bi sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, moom njabootuk Serigne Touba gépp, ba lépp loo xam ne naalal na ko Serigne Touba mu àggale ko ci sagoom. Mbokk yi, noonu la ñuy ñaanale mbokki jullit yëpp, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri. Xam ngeen ne ba tey ñu ngi ci sunu jataay yu am solo yi nga xam ne mooy jataayu koor, fas yéene waxtaan ci lu am solo li nga xam ni benn ponk la ci ponk diine yi, muy woor weeru koor. Wooru koor nag, ni ma leen ko waxoon léegi te sunu borom subhaanahu wa taala waxe ko noonu, mooy yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun. Kon loolu liñ ciy dégge mooy dañ gis ni sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wàcce ci ñun, bind ko ci ñun comme ni nga ko bindee woon ci ñu jiitu. Waaye da nga gis ne la mu mujje mooy laalakum tattaquun. Kon dafay mel ni koor mooy école bi jàngale ak ragal yàlla. Dafa mel ni ak koor mooy li nga xamante ni nit ki fi la war a jaare nag fexe ba not bakkanam, waaye fi la war a jaare nag fexe ba lépp loo xam ne da koy tarxiisloo, mooy da koy taxa jëm ci ak mooy yàlla sunu borom subhaanahu wa taala taqale ko ak moom. Waaye comme ni mu leen ko waxee, mooy xam ngeen ni ni ko soxna si waxee woon ci émission bi jàll, xam ngeen ni diine ji sunu borom daf koo tabax ci juróomi ponk, waaye koor bokk ci ponk yi nga xamante ni ci ponk diine ji la bokk. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, man xaama ramadan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Kon incha allahu taala dañoo fas yéene waxtaane nag tey li nga xamante ni mooy leçon yi nga xamante ni moom lañ war a jàng ci koor, muy duruus ramadan. Mooy ginnaaw kon njariñ yi nga xamante ni dinañ ko jàngate nag, dinañ ko amee ci koor, njariñ yooyu ci lañ war a ñëw, ci lañ ko war a ak yi nga xamante ni ay jàngale la yoo xam ne dafa nekk ci biir koor te kenn ku nekk war koo xam. Bokk na ci ragal yàlla gi nga xam ne war na koo jural nit ki. Waaye mbokk yi, bala maa sori rek, incha allahu taala damay jox soxna maam Xawa Buso. Ba tey xam ngeen ni àndal nañoo ak moom ci suñu émission yee jàll, waaye moom la ñuy àndalaat incha allahu taala ci thème bu am solo bii mooy duruus ramadan. Soxna maam Xawa, tafaddal maskura.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ginnaaw ba ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba radiallahu anhu, ñoo ngi nuyu ak a ziyaar képp koo xam ne mi ngi ñuy seetaan ci seen télévision Bichri TV. Di sant bu baax ak di gërëm Serigne Kosso Sey ci dala gi nga ñu dalaatal ci seen émission jotaayu koor.
Ak jërëjëf soxna maam Awa ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko, muy nuyoo bu am solo. Incha allahu taala, comme ni ma ko waxee woon rek, ñu fas yéenee dugg nag ba tey ñu ngi ci seen émission bi nga xam ne mooy jotaayu koor. Ñu fas yéene dugg nag ci thème bi te mooy duruusu Ramadan, mooy leçon yi nga xamante ni wala jàngat wala njariñ yi nga xamante ni war koor war na koo jur. Ndax ni ma ko waxee woon saa su nekk, mooy koor gis na ni ci mujj ga suñu borom lam ci jàngale mooy ak ragal yàlla. Kon nit ki bu nekkee ci biir koor, am na loo xam ne suuf sa jógee wala lam jàngate ci biir koor, loola war na koo am lu mu ko jural. Kon incha allahu taala ci loolu lañ bëgg a ñëw, te loola doon ab leçon boo xam ne daf koy tiiree waaye daf koy jëlee ci biir koor. Soxna Maawa, bisimilah.
Waa jërëjëf Serigne Kosso. Ku ne xam na ne ni ñu ko xamee ci lislaam, ginnaaw ba nga xamee ne koor nekk na ñeenteelu ponku lislaam, te ponk lislaam yi nga xam ne juróom la, te niñ ko waxee woon rek, lenn lu nekk fondement ba moo ca am solo. Fondement bu taxawul loola du taxaw. Kon diiney lislaam lii mooy ay ponkam yi woor weeru koor ci la bokk. Kon nit saa yu bëggee am diine lislaam, lépp loo xam ne ni lislaam mi ngi koy laaj, daf ko ci war a boole.
Ci ñi nga xam ne ñoom la ko lislaam teg. Te bu ñu waxee lu ñuy jariñu ci weeru koor, mën nañoo wax ne du yem sax wala xajul ci benn émission, ndax bi suñu borom subhaanahu wa taala waxee ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, farataal gi mu farataal ci ñun wala yoonal gi mu yoonal ci ñun aj woor weeru koor, daf caa toftal ne maa ko farataal ci yéen ngir ngeen am ak ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla gi nga xam ne suñ borom moom la namu ci ñun ci weeru koor, loolu namu ko rek ci ñun ci weeru koor, waaye dafa am yu bari yoo xam ne dañu koy jàng ci weeru koor mooy tax ñu am taqwa. Kon bu ñu waxee li ñuy jàngatee ci weeru koor, lépp lu ñuy jàngal pour womman ñu ci ñu am taqwa lay doon. Niñ ko waxee woon ci suñ jotaay yële jàll, lépp loo xam ne nii ay jaamu Yàlla yu baax la, dañ ko war def ci weeru koor, ndax weeru koor dafa nekk weer woo xam ne weeru promotion la, weer woo xam ne suñ borom da ciy ful lépp, bépp jaamu Yàlla suñ borom da ko ciy ful. Te ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon, bu Ramadan ñëwee dañuy tijji buntu aljana, tëj buntu sawara, waaye jëng seytaane. Kon loolu weer la woo xam ne suñ borom mi ngi ci woo jaam ñëpp naan leen gën leen a góorgóorlu di gën di yokku seen yu baax. Bokk na ci yi nga xam ne nii rek dinañu jàngal ne weeru koor dafa nekk loo xam ne daf ñuy jàngal ay leçon yu bari yoo xam ne ni bu jàllee war ku ne war na ko cee yëg, ku ne war na ko cee gën a feeñalaata ci ay jëfinam ginnaaw bu weeru koor jàllee. Ndax say cër tàmmoon dara ci heure bu ko neexee, nga ñëw rek benn weer nga yar ko ci yooyu ne ko yii léegi am na foo ci yem, lii sañatoo ko def ci weer wi. Naka noonu tamit ay jaamu Yàlla yu bare bare yoo xam ne danga xam ne weer wii dañ ciy ful, nga yokk ko ci lool lool lool. Bu weer woowu paasee dina am lu bari lum defaat ci yow, dina am lum la jàngalaatal. Naka noonu bàyyiwu lekk ak naan ni mu mettee nga def ko ci weeru koor, 30 fan nga bàyyi ci lekk bàyyi ci naan. Loolu yaakaar naa bis bu weesoo képp koo gisati mu xiif wala mu mar wala mu rafle nekk ci mbedd mi, soo fàttalikoo li nga doon yëg di nga xam ne ndekete suñu borom subhaanahu wa taala ñii mu teg lii te dara jot dara xewul, te man mu tegoon ma ko ngir loo xam ne dama ciy fay, kon kii am na nu ma war a def ak moom. Loolu yëpp doon yoo xam ne nii ay yoon yoo xam ne nii lu ñu suñ fu ñu suñ borom di jaarale la, mu doon ay leçon ci ñun ngir ñu egg ca am ak taqwa dëgg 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 dëgg. Xëy na suñ ko so yooyu leçon yooyu incha allah, wala yooyu ñuy jëlee ci koor dinañ ci gën a sóobuwaat incha allah.
Noonu nga ko waxee am na solo lool, te mooy kon dégg nañ ci ni koor mooy école bi nga xamante ni ci la ñuy jànge ak ragal Yàlla. Waaye gis nga jëf yu yiw yooyu nga xamante ni nit ki dana ko tàmmal boppam ci biir koor gi, nga xam ne su ca jógee day dem ba dafay làgg ci ay cëram. Ndax amaana am na nit koo xam ne xama na ne suñu borom teg na ko julli, waaye day mel ni ci koor la ñuy tàmbalee def julli. Kon foofa nit ki war naa fexe ba tàmmal boppam julli ba bu jógee ci koor loola di loo xam ne daf koy gunge te dudul tàqale ko moom. Waaye nit ki nga xamante ni Yàlla dogal na dafa doonoon koo xam ne dafa xër ci aw ñam, te ku ne xam na ne gis na ni loolu bokk na ci li nga xam ne Serigne Touba da koy yee nañu ci lu bare bari, lislaam daf koy tere, waaye xam nga ni Serigne Touba wax nañu ci lu bare bari. Boo demee am na foo xam ne day wax ni waalam bi anna al xirsa li taami min mujibaatil aari wal maraami, nga xam ni day wax xamal leen nit ki ni ko bokk na ci liy waral gàcce ak yeddeel mooy xër ci aw ñam. Kon nit ki yaakaar naa su bàyyee lekk ak naan bàyyi ko diirub ay fan yu baree bari, defe naa ne su ci dikkaatee war naa fexe ba limité ak lekkam. Te xam nga ni koor it bokk na ci, comme ni nga ko waxee, xam nga ne day wéral doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu tasixu, woor leen su ngeen wooree di ngeen wér. Te loolu ku ne xam na ne tey boo xoolee nit ni muy fonctionné, da ngay gis ne boo xëyee fajar ba jant bi so doo lekk dara, kon benn sa moteur bi doon defar ñam bi dana noppalu. Te diggante boobu moo taxit wax nga ko wax lu am solo, mooy am na faneen foo xam ne Sëñ Tuubaa day wax ni bu leen dog rek di lekk comme ni mbaam yi di lekk, déedéet. Am dafa wax ni kon bul rek daal di dog daal ni mboolem li la rawan rek da nga koy dabaatuwaat ci guddi gi, déedéet. Waaye nga doon koo xam ne Koor gi da ngay tàmmal sa bopp di dem ci jataay yu baax yi, lu mel ni jataayu xam-xam yi nga xam ne bu dee fii tey, bu dee ci suñum réew, bare na barab yoo xam ne tey, ndax booy xool day mel ni dañuy, buñ ko sañee wax, promotion bu dee am sax ci conférence ci koor yi lay doon. Kon jataay yu am solo yooyu nga xam ni nit ki dafay xeeñtoo lu baax, dafa jànge lu baax, dafa jànge ay jikko yu baax, jikko yi nga xamante ni moom la ab jullit wala meroo ko, dafa mel ni leçon yooyu mën nañ koo tirer jële ko ci biir koor. Waaye dañ ci gis ni nit ki mën na cee def li ñuy wax al infaq fi sabilillah, mooy dépense ci yoonu Yàlla. Nga xam ni la nga am aku néew da nga koy partager ak jullit ñi, di ko partager ak say bokk, di ci jokk ak bokk, comme ni ma ko wax. Yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ni jëf yu baax la yoo xam ne dafa nekk ci koor, te amaana mënan naa jafe nit ki. Waaye ni ma ko waxee woon ca sunu alqa yee weesu, mooy nit ki daal bu xamee ni koor moom seytaane Yàlla tegatu ko, ndax nee na ubbi na bunti àjjana, tëj bunti sawara, ba pare jéngal ko seytaane. Kon li ci des mooy mu fexe ba xeex ak bakkanam, te xeex ak bakkanam mooy tax yii ñu wax yépp mu man ko. Waaye boole ci lu mel ni naafila, ndax nit ki nga xamante ni julli farata da koo jafe woon, mu julli julli juróomam yépp, nga gis ni soo ko defee loolu da ngay gis ni yaa ngi ci ak féexu xol. Waaye nga jóge fa nag jële ca leçon boo xam ne soo fa jógee tee waxatuma la, waxuma la sunna yi, waaye farata, waxuma la farata yi, waaye sunna yi sax da nga leen ci boole di ko matale. Kon dafa mel ni loolu lépp ay leçon la yoo xam ne war nañ ko cee jële, waaye war nañ cee jëlee xam ni maanaam jullit ñi ñëpp benn lañ, ndax no mbooleem koo dégg muy woor, bokk na ci li muy def mooy dog bu jant soo, ak foo mën a ne ci àdduna bu jant soo di nga dog. Booy jàpp koor it mooy su njël jotee. Kon te dafa mel ni farata ak sunna yet ñëpp ñoo ko bokkale. Kon la ngay gis mooy mboolem jullit ñëpp ñoo bokk ab jubluwaay. Looloo di leçon bu am solo boo xam ni jullit war nañ koo jàng ci war a def li ñuy wax i'tisaam bi hablillah, mooy jàppante suñu borom subhaanahu wa taala tax. Kon dafa mel ni soxna Maam Xawa lim ci indi am na solo lool. Kon dañ lay joxaat kàddu gi rek, su ko defee boo amee yeneen yoo ci dolliwaat ci yi nga xamante ne ay njariñ la ci duruusu Ramadan, nga sofaat ko ci insha allahu taala.
Weeru koor bëri na ay leçon yuñ ci mën a jànge, wala bëri na ay jàngat yoo xam ne su jàllee war nañ ko ciy jàngatee, waaye tamit bëri na yuñ ci jëlee. Bokk na ci rek koor, bu ñuy xamle lan mooy koor, xam nga dañ lay wax ne mooy nga bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xam ne ni lu yàq koor la. Te bu ñu waxee lépp loo xam ne lu yàq koor la, lépp lu daganul mi ngi ci biir. Kon bu ñu nee la bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xam ne lu daganul la, yaa ngi am noo yaree sa bopp. Ndax ñu joxe ko rek ci loo xam ne ñëpp xëy na dinañ ci teg bët, muy léegi lekk yi ni ñu baree yuy loraate, muy yi ñu togg ak heure yi ñu koy lekk ak yu ni mel. Nga toog ay waxtu yoo xam ne nii arrêté nga ci loolu ak geneen wér day ñëw. Foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sukkandiku ba wax ne woor leen ngeen wér. Nga xam ne kon wér-gu-yaram gi nga xam ne nii yaa ngi ko ci jëlee doon loo xam ne lu am am solo la. Waaye tamit loolu yëpp leen jiitu mooy fay suñu borom subhanahu wa taala, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne koor ak alquran dañuy rambu ab jaam. Koor yowmal qiyaam day ñëw taxaw wax suñu borom subhanahu wa taala ne ko sa jaam diw, man maa ko tere woon lekk ak naan, kon nag na nga ko rambu ngir sama barke. Man maa ko tere woon lekk ak naan ci bëccëgu koor, kon na nga ko rambu ngir sama barke. Alquran tamit ne man maa ko doon jugloo guddi muy jàng alquran, kon na nga ko rambu ngir sama barke. Kon comme koor dafay ñëw di rambu jaam bi, kon ñu ngi ci jëlee mbégteg suñu borom. Te Yonent bi sama moo ko waxoon ci bi muy nettali ne suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne koor man maa ko moom. Dem na ba ci biir muy wax ne woorkat bi am na ñaari mbég, mbégu bu dogee ak tamit mbég gi nga xam ne ni bu dajeeg suñu borom subhanahu wa taala lay doon, suñu borom fay ko la mu wooroon lépp. Waaye tamit yeneen yi nga ciy bàyyi muy lépp loo xam ne ni daal ay cër da koy def te doonut lu dëppoo ak diine ji. Ndax Serigne Touba bi muy xamle woor ci benn bayit rek te mu làmb lépp, fa sawmu an yasuma kulli udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Woor mooy nga cër bu nekk woor, bàyyi lépp loo xam ne nii dafay waral nga dugg ci ay caaxaan ak yu ni mel. Léegi cër bi nga xam ne nii ci weeru koor gi yëpp fanweeri fan tàmmal nga ko mu bañ a xool lu araam, Tàmmal ko ba ñu dem ci lu araam, tàmmal ko ba ñu jël loo xam ne lu araam la, muy yëfi jàmbur ak yu ni mel. Bu weeru koor woowu jàllee, di nga ci jàngee ne ndekete man kat jël yëfi jàmbur wala boo ko xool loo xam ne nii lu daganul la, am na lu muy def, ndax moo tax suñu borom subhaanahu wa taala tere ma ko. Di nga ko ci yëg bu baax a baax a baax a baax, ndax fanweeri fan yaakaar naa loo ci tàmmal sa bopp bu weesoo di nga ko mën lool lool. Boo ci tàmmee di xool lu neex Yàlla, di xool alquran ji di ko jàng, di xool xasida di ko jàng, waaye tamit di xool ci télé yi loo xam ne lu am njariñ la, fa ñu tuddee suñu borom subhaanahu wa taala, fa ñuy waxtaanee gaañu baax ña ak yu ni mel. Waaye tamit tàmmu cee dem ci yenn jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy def, lu mel ne suñu jotaay bi, bépp jotaay boo xam ne ñu ngi fay waxtaane lu baax, di fa jàngalante lu baax, nga fay faral di dem. Bu weesoo sa yaram wi da koy tàmm ba nga xam ne nii day xam ne daal ndekete weeru koor gi kat man maa ngi ci doon yar bu baax a baax a baax samay cër ci yoo xam ne nii lu neex suñu borom la subhaanahu wa taala. Waaye tamit dinañ ci jàngee bàyyi lekk ak naan metti na, ndax bu dee ci suñu mbokk mbàkke mbàkke yi wala ndaween yi ñu xëy bàyyi lekk ba jant bi di sowaat metti na lool. Waaye yaakaar naa ki nga xam ne woor na ba pare ba xalaat loolu diggante boobu bëgg a lekk mënul lekk, bu rombee ki nga xam ne ni mi ngi ci mbedd yi tàllal ko loxo ndax xiif te ñàkk loo xam ne ni lekk na ko, bu ko xoolee rek te fàttaliku bu baax wala boog weeru koor ga def ci moom jeexintal, ndax loolu moom ku suñu borom taw féexalee rek, ndax nit a ngi woor jógee ca delluwaat cay caaxaan, kenn xamul ñaata liñ fiy gis. Buñ wooree rek ba ca suba ga nit ñu commencé waat seen boîte de nuit, wala boog buñ waree ba ca suba ga wala ñu teg ci ay fan rek ñu commencé waat seen concert yeeg yu ñàkk solo, nga xam ne ñooñu suñu borom taw féexalu leen taw féexuk koor jeexantal ci ñoom. Kon ñi nga xam ne ni suñu borom def na taw féexi koor jeexantal ci ñoom, fu ñu gisati koo xam ne xiif nañu fàttali ko ñun ba ñu xiifee ba jant ba di génn ba bi muy sowee metti na lool, fu ñu romb koo xam ne ku ñàkk la, bu leen tàllalee loxo duñ ko mës a delloo, dinañ ko yërëm, dinañ ko dimbale, dinañ ci xamee ne ndekete lii ñu suñu borom tegoon te duñu ci fay, ñi nga xam ne suñu borom da leen koo teg ñu ne war nañ leen a dimbale ci ni nga xam ne ni suñu borom mu ñu ko teg noonu la ñu fay, ñu nit war nañ leen dimbale ci li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la ñu dénk ak yu ni mel suñ ko so.
Dañuy daal di ñëw rek ci nit ki nag, ginnaaw boo xamante ni sunu borom teg na ko jëf ji muy woor, ginnaaw boo xamante ni doon na mu kàllaf, nekkul ca tukki, feebarut, ba koor war ko mu woor nag ba nga xamante ni noonu ko sunu borom subhaanahu wa taala waxee defe na ko noonu, am na ay résultats yu ko ciy fekk. Te mooy gis nga ne rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ci àjjana kër goo xam ni kenn du fa dugg ku dul way woor ya. Nee na sunu borom bu fa dugalee way woor ya ba pare amul kenn ku mu fay dugalati. Loola di lu am solo loo xam ni war naa gën a tax nu góorgóorlu bu baax a baax ci koor. Waaye gis nga ni Sëriñ Tuubaa day wax ni faaza alladina xaafizu ala siyaam sahrun bihi uxliqa baabun lil iyaam. Nga xam ni loolu lépp ay njariñ la yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko dig, te muy loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dañ koy defal ginnaaw boo xamee ni koor gi yëpp méng nañ ko ci woor bëccëg yi ak taxaw guddi yi di naafila, waaye di saraxe ci sunu alal, waaye di dundal alxuraanul karim, ndax alxuraan mooy téere bi nga xam ne sunu borom ci weeru koor la ko wàcce, mooy anniversaire am, waaye mi ngi ko wàcce ci guddig laylatu xadar, di guddi gi nga xamante ni wax nga ko ci sunu émission yeweesu, mooy guddi gu gën junni weer. Muy lu am solo loo xam ne nit ki su ko xasee dundal nag, kon dafa mel ni bokk na ci rek sunu borom subhaanahu wa taala li nga xamante ne dig na ko, mooy sunu borom dana ko def muy ku ragal Yàlla. Te xam nga ni ragal Yàlla mooy wommatal nit ki àjjana. Te xam nga ni dafa mel nit ki li muy wut lépp ci addunaam ak àllaaxiraam mooy àjjana. Te it gis nga ko noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, jàpp naa ne kenn ku ne li mu gën a bëgg mooy bu ëllëgee nga dugg àjjana, te am na àjjana joo xam ni kenn du fa dugg ku dul way woor ya. Loolu di lu am solo. Kon incha allahu taala mel na ni nga ko waxee, loolu lépp am na solo bu baax a baax. Kon dañuy ñëw rek nga indil nu lenn ci résultat yi nga xam ne ba tey kii woor dana ko am, su ko defee ñu door a tàggatoo nag suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo ne seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, ni ma la ko junjee woon léegi rek, xam naa dañuy ñëw ci njariñ yi nga xamante ni kii woor dana ko am ak li nga xamante ni suñu borom digg na ko ci, rawatina nag ku mel ni Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, njariñ yi nga xam ni digg na ko ci koor. Xam naa ci loolu lay ñëw rek indaale nag kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu yi tàggatoo yi. Xam naa ni neex na, waaye loolu lañ ñu cërale woon ci waxtu, incha allah.
Niñ ko waxee rek, weeru koor doon weer woo xam ne nii ay ngëneelam bari na lool. Ginnaaw ba nga xamee ne bari na yoo xam ne dina ko def ci ñun, muy ay jeexantal yoo xam ne dina ko bàyyi ci ki doon woor, ci ngëm Yàlla, ragal Yàlla, waaye yërmande ju muy am. Naka noonu lay làqee ngërëm ak pay goo xam ne gu mag la ca suñ borom subhanahu wa taala. Te yaakaar naa am na luñ ci jotoon a junju ci su yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ñu mbég yoo xam ne nii ki doon woor dina ko bég ëllëg yawmal qiyaam. Waaye Sëriñ Tuubaa ñuy xamal ci xasida goo xam ne macha allah yëpp ay mbég la yoo xam ne nii mi ngi ñu koy xamal ci ay mbég yoo xam ne woorkat bi dina dajee ak mbég yooyu muy fay suñu borom ak ci àddina nag ak alaaxira. Ndax tàmbali xasida bi mi ngi wax naan: faaza alladina xaafazu ala siyaami shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. Ñi nga xam ne nii fonkoon nañ woor, maanaam ñi ngi doon woor, am nañ ak texe goo xam ne nii ci dinañ ko am ci weer wi nga xam ne nii suñ borom subhanahu wa taala diggoon nañu ci ne niñ ko waxee woon ci xadis bi ci suñ jotaay yee passé, dañ ci tijji buntu aljana, tëj ci buntu sawara. Nee na weer woowu noonu, ki nga xam ne ni mi ngi fonkoon koor gi, doon ko joxe ci gën ngaa rafet joxin, kooku dina ci gañe, dina ci texe. Waaye ñu ngi dem ba ci biir xasida bi muy xamle ne ñooñu nga xam ne ni ñoo doon woor ci weer woowu, rafaahum bi ramadana rafiu, Yàlla mi nga xam ne ni mooy yëkkati kat bi, ki nga xam ne nii mooy yëkkati nit ba mu am ay daraja yu kawe ba raw ay moroomam, waaye tamit am lu bare bari ci ay fay ak yool. Yàlla moomu dina yëkkati way woor ya ca woor gi nga xam ne ñu ngi ko doon woor. Naka noonu nafaahum bi salawaati naafi'an, julli yi nga xam ne tamit ñu ngi ko doon julli it daf leen ci jariñ. Nga xam ne yooyu yëpp ci pay yi nga xam ne nii suñu borom subhaanahu wa taala dinañu ko fay ci la bokk. Te loolu yëpp doon yoo xam ne ni Sëriñ Tuubaa dañu nekk ci xasida goo xam ne mbégte yi rek, mbégte yi nga xam ne nii woorkat bi mi ngi koy am ci la doon wax. Am na fu muy demee ba ci biir xasida bi di wax naan: tamhu ana as-sawmi bimtinaan duyaafatul baaqi la dal jinaan, tamhu ana as-sawmi bimtinaan. Suñu ki nga xam ne mi ngi doon woor, bu demee aljana, ganale gi ko suñu borom di ganale, te ngan gi du dara lu mooy fay ya nga xam ne ma ngi ko fay fay. Loola lépp loo xam ne nii ay coono la woon yu woorkat bi doon jànkonteel bi muy woor, yooyu yëpp da ko effacé. Ndax ab coono lu mu metti metti, lu mu rëy rëy, lu mu ngande ngande, am na yoo xam ne nii buñ la ko joxee rek yow nga fàtte coono yooyu yëpp. Te Serigne Touba nee na yooya buñ ko suñ borom fayee ñi nga xam ne ñoo doon woor, woorkat bi lépp loo xam ne nii ab coono la moom amoon ca koor googu dana ko fàtte. Yooyu doon ay njariñ yoo xam ne yu dul jeex la, ndax da dul xaj ci benn émission, yu dul jeex la yoo xam ne nii Serigne Touba bégale nañu ko ci xasida googu. Te lépp doon loo xam ne nii da ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax rek suñu borom la jógee. Kon pay yooyu pay la goo xam ne suñu borom moo ñu ko dikk. Yal na Yàlla tawféexal ñu ñu jaar ca yoon wa ba am yool boobu. Kon ñuy sant ak a gërëm bu baax a baax a baax, tey jéggalu bu baax lu ci dëng rek, nañ xam ne sama ñàkk, sama gàtt xam-xam la, waaye lépp loo xam ne jub na ci tamit ñoo xam ne tawféexi suñu borom subhaanahu wa taala la. Ñuy dellu di sant ak gërëm képp koo xam ne mi ngi ñu doon topp ci télévision Bichri TV, di sant ak gërëm Serigne Koso Sey bu baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna Maam Awa ci jàngale bu am solo boobu nga xam ne indi nga ko, muy ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, mooy xam nga ne indi nga lu am solo ci duruusu Ramadan, muy leçon yi nga xamante ne ak njariñ yi nga xam ne moo nekk ci biir koor, te kenn ku nekk war ci góorgóorlu bu baax a baax. Waaye indi ngaat neexal bi nga xamante ni dafa mel ni mooy xasida ak ndéwénal gi nga xamante ni moom la ñu Sëriñ Tuubaa jox, te muy faaza alladina xaafazu ala siyaam shahrun bihi uxliqa baabun lil iyaam, muy xasida gu am solo ni nga ko waxee. Sëriñ Tuubaa andi ci lu bare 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 bare, noonu nga ko waxee. Yàlla na nu sunu borom defal dégg ak topp. Kon mbokk yi, insha allahu taala, mboole mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafatihul Bichri, ni ma ko waxee rek, yittey Mafatihul Bichri mooy saa su nekk luy bégal jullit yëpp, waaye rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Kon soxna Maam Awa, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, waaye di sant sa waajur bu góor Sëriñ Alhaaji Fallu Bousso moom sëriñ Abdul Muttalib, di ko ñaanal baax sunu borom guddal fanam ci barke Xaadim Rasul. Waaye di nuyu ak a siyaar sëriñ Abo Mbakke ak mboolem njaboot gi yëpp ak waa kër gi yëpp, di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp. Tey ñi nga ànd nag sëriñ Góora Jàllo bëgg ceeb ci caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
في رمضان بالرداء والقائم.